Ouvrier yi ak chauffeur yi naam sax ñu ngi wëyal seeni activité.
12 butéel yi ndaw lay naan de, Pape Cheikh. Mbaa yaa ngi naan ndox?
Waaw, ndox moom jar naa naan ci tàngaay bi. Kon ñoo xamante ni ñoom ragaluñu tàngaay, ragaluñu seddaay, ragaluñu taw, ay dóorkatu waar lañ. Bokk na ci waa Ngaay, ñoom ñëpp nangul nañ leen ko. Am na yu am solo ñuy def ci deru xar yeeg nag yeeg yu ni mel.
Waaw, ñu yëngatu bu baax ci wàllu tannerie ak itam di sopparnde li nga xam te ne moom moo di der yooyu di jóge ci mala yi. Mu nekk kon liñ leen gën a xamee di dàll Ngaay, ay dàll cuir yoo xamante ne ñoom fexe nañu ba daal di ko nag labelliser, waaye am jafe-jafe lu bëri ci ku leen gunge ci wàllu liggéey bi, waaye itam nu ñuy def ba njaay mi mën a dox. Dañ ci ànd ak Mamadou Dieng.
Mu di symbole bu mucc ayib ci liggéeyum der ci Sénégal. Dàll yi ñu defaree loxo ak der ca Ngaay, wolof naan ko dàllu Ngaay, siiw na ndax anam wi ñu ko defaree, rafet gi ak neex a sol.
Daal yi der yi rek, ay der yi mën naa nekk deru nag, mën naa nekk ay deru xar wala deru béy, yooyu demee noonu, waaw.
Boo amee der wi, yan modèle nga ci mën a defar?
Modèle yi ñu ci mën a defar moom bari na, bari na, parce que am na yu ay chevreau yoo xam si mën naa nekk ay chaussures fermées ak ay mocassins yu demee noonu. Bu fekkee am yu ko gën a fort nag, ci leen liggéey ay carax ak ay nu-pieds yu demee noonu.
Ñoom wuude yi der la ñuy jëfandikoo, moo xam bu nag, bu xar wala sax béy. Der wu ñu wulli ci la ñuy sukkandiku. Gannaaw bi nag ñu boole ko ak seen xarañteef di wëñ yuñ koy ñawee ak i seeni xalaat yiñ ciy dolli. Qualité dàll yi nag, seen dëgëraay ni nu ko mënee, ndono la gi nga xam ne ma nga bawoo ba ñuy defar dàll yi ci jamonoy buur yi ci Kayoor. Taar gi nag ak xarañteef googu moo tax ba fi mu ne nii dàllu Ngaay daal di siiw ci Sénégal.
Waaw, qualité dàll yi moom dafa bari ay façon moom. Waaw, bari na façon ba noppi tamit liggéey bi tamit baax na, dëgër na, dina jaar yoon. Parfois da ngay gis Sénégalais yi di dem jënd ay dàll yoo xam ne si mooy dàll chinois yi. Te dàll chinois yi tamit boo ko solee ñaari du mat sax 20 jours mu décollé mbaa mu yàqu mbaa mu def leneen. Mais ñun bu dee suñu dàll yi mën nga koo sol sax un an wala 2 ans yoo xam du def dara.
Modèle yi ñu fi gis nag mu bokk ci ay marakis wala sax yeneen modèle yoo xam ne dafay gunge nit ñi ci ay xew wala ñu kaa sol bés bu ne. Mu bokk ci ñi jiitu ci ñi kaa sol ay doomi Ngaay.
Maa ngi koy sol daalu Ngaay. Waaw, tey xam nga rek, tey moom dama xawoon génnoon tuuti rek, mais daalu Ngaay laay sol. Bu événement bu mag bu may dem, daalu Ngaay laay sol, sérieusement.
Dama koy sol, waaw. Consommer local la ñu wax. Daalu Ngaay am na modèle yu bari. Am na modèle yoo xamante ne da ngay dugal sa benn baaraam, am na modèle yoo xamante ne da ngay dugal sa tànk bi. Modèle yu rafet daal la am moom daalu Ngaay, macha Allah.
Xam nga dàll Ngaay dafa nekk loo xam ne même man bu ma demee Dakar sax ak fu ma mën a dem, li may njëkk a laaj: ana dàll yi? Duñ ma laaj leneen. Kon déjà loolu rek wane na ni valeur bi nga Ngaay am rek, li ci ëpp solo mooy dàll yi. Kon donc loolu tamit buñ leen ci tegoon loxo, ñoo ngi koy def sax gaa, mais ñu gën koo yokk, kooku day nekk loo xamante vraiment day am solo.
Mu day dàll yu dëgër, boo ko xeeñcoo der wu ñu wulli lay xeeñ. Finition yi ci atelier yi daal di rafet lool, njëg yi itam daanaka ñëpp mën cee jot.
Daal jigéen bi ci gën a moins cher 2500 lay jar. Waaw, carax yi 2500, waaw. Waaw, bu gën a cher, waaw, bu gën a cher daal 3000, 2500. Bu fekkee tamit daal yu góor yi la moom, daal yu góor, parce que moom prix dafa bari ay façon. Waaw, daal yu góor prix dafa bari ay façon, parce que am na ay mocassin, parce que mocassin tamit ñoo ngi koy jaayee mooy 4000, 4000 wala 5000. Bu fekkee babouche la, babouche ñoo ngi koy jaayee 5000 wala 6000. Waaw, bu fekkee tamit carax yu góor yi la, am na ñuy jaayee 3500, ñuy jaayee 4000.
Ci nomenclature industrielle bu Agence nationale de la statistique et de la démographie, dàll yi bokk ci rubrique bu ñuy woowee cuir travaillé, article de voyage et chaussures. Mu di nag rubrique boo xam ne dañ ciy gis ne der wi ñuy liggéey ca Ngaay, ay téeméeri téeméeri ndaw ñoo ciy yëngu.
Tey soo xoolee ci étude ANSD yi nga xam ni waaw jotoon naa am fii ci dëkk bi, tey soo xoolee Ngaay am na 1400 places yoo xamante ni ay places yoo xamante ni artisanal la. Waaw, mu nekk loo xamante ni nekkul lu ndaw. Tey ñun secteur bi nekk muy cordonnerie, tey soo xoolee ci biir 1400 yooyu noonu, am na 400 places yoo xamante ne ay places su cordonnier, ay places cordonnier yoo xam dañuy liggéey ci maroquinerie, di liggéey ci tout ce qui est produit yoo xamante ni day jëm ci cuir.
Jafe-jafe bu gën a mag jëm ci wàllum njaayum dàll yi, waaye yemul foofu.
Doo war amul tannerie, mais der yi nga gis ci table ñii Yëpp Italie la jógee. Italie yi li premier, deuxième choix bi, dañuy dagg li gën ci der bi, liggéey ko Italie ci wala France, liggéey ci lam ci soxla lépp, jël mbuy ma jal ko ci ay conteneurs. Suñu commerçant yi dem jënd ko, ñëw jal ko Afrique, ñëw jal ko Sénégal, ñu liggéey ko mi di ay milliards, ñu takk ko ba mu àgg de ñu takk ko Italie. Ñoom ñu nekk ci seen réew yi développé, ñu gën di suufee. État du Sénégal dafa war taxaw taxaw taxaw, fexe ba tabax fii ay, fexe ba am fii ay usine tannerie moderne.
Waaw, bari na, bari na moom. Buñ sañoon daal affaire yi daal gën a wàññeeku, matériel yeeg yooyu, parce que vraiment xaw na cher tuuti quoi. Waaw, der yi ak col yeeg di ciy dem lépp quoi.
Atelier bu ne mën a defar ba 40 paire dàll Ngaay bëccëg bu ne. Ay jumtukaay nag industriel bu ñu ko amee nii ñu ko sàkkoo, dàll yi ñuy defaree fii ci Ngaay mën nañu dem ba ëpp doole ci marché bi ci Sénégal.
Mu doon lu am solo, mais Ndeye Khady, ñoom ci statut artisanal lañ toll ba léegi. Loolu nag dina jafe ak liñ ci dégg yëpp, ñu romb ko ba industrialiser mbir mi, ba mën a concurrencer tubaab yeeg asiatique yeeg ñoom seen.
Waaw, loolu nekk na mbir moo xamante ni nguur war na ci am taxawaay bu am solo, parce que nag wax na ko léegi, wàllu baaj mooy tannerie. War nañu koo am, parce que tey ji yaakaar naa ni Sénégal yi fi gën a siiw yu ñu am mooy baaju naar ya ak fi nga xamante ni moom moo di ci ginnaaw côté Géejawaay, am na benn bu ñu fa am baaj bu mag. Côté Colobane tamit yaakaar naa ni am na benn bu fa am. Mu nekk kon mbir yoo xamante ni nguur gi war na ko gëstu. Xoolal Tabaski bu jotee, ñaata xar ñoo fi tëdd. Laata ñaata nag la ñuy rey ci réew mi. Loolu après da nga koy retrouver si mbalit yi di te fekk c'est de l'or pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo di defar daal yooyu noonu. Waaye itam gunge leen ci wàllu financement ba ñu mën a surpasser wu, dafay doon loo xamante ni dafa doon lu jàmp ngir secteur boobu mën a suqaliku.
Mais Senghane Senghor, ñun nag saa ñun nag développé guñ de. Ñun col rek, col bu ñuy def ci dàll yi rek ak pont biñ ciy daaj, mënuñu koo defar daal. Bon, dàll bi à part der bi, li si des yëpp waa Ngaay foog ñu dem jëndi ko lii Italie, lii
fee, lii même der bi sax dañ koy jéggaani ji, te ñoom seeni mbalitu der nañ ñuy indil ñu ci def lu rafet loolu. Kon imaginel bu ñu amoon der boo xamante ni ñun ñoo ko.
Magal gaa ngi ñëw nii, nag yi ñuy rey ak yëpp. Waaw, ñun daal lan lañ mën a industrialiser, lan lañ mën a, ah, ñu daal wax lañ mën daal.
Waaw, parce que man xaw ma woon sax li mu wax que der bi dañ koy importer, ah, et puis d'après duñ importer sax donc la bonne qualité. Mais bon, ñun aussi, Pape Cheikh, yàggaguñ, parce que nos états là, ay états yoo xam ay 60 ans la am ak léegi. Bu ñu bëggee yegg nation yi am des centaines, des millénaires yi ñu mën yëpp, dana jël temps. Jàpp nañ nag ne dox bi yéex na, parce que lu tax dox bi yéex mooy, bon, xam nga boo nekkee ci dëkk boo xam ne tout est priorité, les gens ont tendance souvent à commettre des erreurs ci yenn priorité yi. Et même priorité yi ñu réglé woon sax, yi ñu jàppoon ne réglé na wala avancé nañ ci, mu ngi ñuy commencé waat dab, parce que société dafay dox.
Mais tey fi Sénégal toll tey, est-ce que jotul woon ñu am benn école de formation bu baax Ngaay googu nga xam ne am na ñu ko bëgg, mu am benn école boo xamante ni yow boo nekkee doomu Ngaay mën nañ la perfectionner foofu ci wàllu defar dàll, defar sac, si wàllu traité der bi, ñu def ko foofu sur place? Loolu kay au moins loolu quand même buñ ko bëggoon war nañ ko mën a am depuis boobu ba léegi.
Oui, war na mën a nekk, du Ngaay rek.